Asalaamaaleykum wa rahmatulah les patriotes, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Waaw, di wax alhamdulilah, di wax sénégalais bu nekk boo santee Yàlla dee si teg jërëjëf le président Ousmane Sonko, jërëjëf. Tey alhamdulilah, caaxaan faaxe. Li des mooy ñu ngi ñaanal le président Diomaye Faye, le président Ousmane Sonko, yéen bi Yàlla na ko Yàlla oyofal. Waaye nag ñun ñoo si mën a jàpp ba yéen bi oyof. Am na message nag bu may ñëw tegal leen, ngeen seetaan ko yéen ñëpp, boo xam ne message bi mooy message su projet bi, message su le président Diomaye, message su le président Ousmane Sonko si tënk. Dinaa leen ko tegal léegi, waaye balaa loolu dama leen indil benn mbir mu doy waar, muy li nga xamante ni moo taxoon bokk na si liñ doon xeex ak liñ fi war a jëlee. Ndax lu toll ni président de la République di président Macky Sall, moom dem na, jël na avion bi ba dem. Musiba mënta weesu lii. Ma tegal leen vidéo bi, continuer commentaire bi. Bisimilah. Yéen a ngi gis vidéo bi ni mu ngi daw. Le président Macky Sall mu ngi noonu jógee ko Sénégal, jël avion bi di dem Maroc. Bu defaroon réew mi ba réew mi am justice, du génn réew mi, parce que réew moom jëm réewum jàmbur la. Réew moom jëm kooku dafa defar réewam ba mu baax. Bu defaroon réew mi ba réew mi am sécurité, dana toog si réew mi. Bu defaroon réew mi ba réew mi am dalluwaay, dëkkuwaay bu baax, dana toog si réew mi. Bu defaroon réew mi ba réew mi am santé, dana def si réew mi. Bu defaroon réew mi ba réew mi baax, du génn réew mi dem réewum jàmbur. Yaakaar naa le président Diomaye Faye, le président Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñii duñ wàcc si réew mi mu kii naan maa ngay ñibbi France wala maa ngay ñibbi beneen dëkk. Kenn ki day dem Ziguinchor, kenn ki dem Ndiaganiao, incha Allah. Parce que ñun lii wane ne réew mi moom musuñu ko moom, ñu ngi koy soog a moom nag. Léegi li des mooy lan mooy mottali ñu moom suñu réew. Ndax réew mi bu ko liggéeyoon ba mu mel ni mu war a mel, du bàyyi réewam, parce que sécurité réewam doyu ko, santé réewam doyu ko, dalay réewam doyu ko, ndoxam réewam doyu ko, parce que liggéeyu ko fi. Lam daan lebi si leb si askan wi, ndoddu askan bi, loolu noonu moom la def, mooy tali yooyu ngeen di wax ak ñoom seen. Mais tey ngeen di xam incha Allah fan lañ jëmee Sénégal, incha Allah. Si kaw ngeen jàpp si nag, jàpp si ngeen jàpp, jàpp bi ngeen si war a jàpp nag, moom laay ñëw tegal leen, ndax foofu la ñu war a focus. Ndax ñun instant bi ñun ñoo wane Diomaye Faye si une semaine, Sénégal yëpp xam kuy Diomaye, ba maire yëpp ak paa yeeg ñi meeb sax, ñi nga xam ne ay silmaxa lañ sax, nga xam ne seeni bët gisatul sax, ñu xamee kuy Diomaye ba woteel ko. Kon noonu ñu ko defee si wane ko si suñu ay plateforme, du ay télévision de. Tey nag Yàlla jox nañu pouvoir, Yàlla jox nañu télévision, Yàlla jox nañu télé bi nga xam ne mosut a wane suñu ay mbir, muy RTS ak yeneen télé yi nga xamante ni daan nañ accompagner projet bi. Yaakaar naa war nañ mën a réussir liggéey mooy ñuy wane lu baax rek. Lépp luy lu baax rek ñu di ko wane suñu plateforme yi, sensibiliser nit ñi si diine ji, sensibiliser nit ñi si lépp. Waaye mu indi leen message bi nga xam ne mooy message su nii nag, moom mooy message su projet bi. Bu ñu fexee ba suñu plateforme yi ñuy wane fi projet bi jëm, message bi daal bàyyil ma tegal leen ko rek. Après yéen nag ngeen xool nag ngeen naka ngeen koy doxalee, ndax lii bu ñu ko defee rek projet bi réussir. Li message bii nag, le message de président Diomaye, président Ousmane Sonko la, message su patriote la. Patriote yëpp yéen a ko moom. Salaamaaleykum, bisimilah.
Asalaamualeykum askanu Sénégal bi nga xamante ne fas nañ yéene gunge le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir changer Sénégal. Gars yi gagné nañu combat bu njëkk bi, lu am solo lool la sax, ndax xeex boo gis ci benn lay tàmbalee. Wante gars yi, waxtu waxtaan nag dafa jot, ndax président Bassirou Diomaye dañ ko tànn ci ay jikko, ci doxalinam, ci njub, ci état d'esprit am, ci xam-xamam, moo tax ñu tànn ko tey. Waaye gars yi, bu ñu fàtte ne du am benn messie buy ñëw changer Sénégal moom kese moom doom. Loolu amul fenn. Pour ñu yaakaar ne réew mi day ñëw rek changer, déedéet, du noonu. Il faut que mu am ay millions de Bassirou Diomaye Faye, ay millions de Sonko ak i millions de nit yi nga xamante ne ni gëm nañu réew mi, jub nañu, am nañu ay teggin, bëgg nañu réew mi jëm kanam ngir Sénégal mën a jëm kanam. Ndax dañ fi jëlee benn système boo xamante ne dafa doon yàq réew mi pour teg fi benn système bu bees. Système nag li ko lal mooy ay doxalin, ay jikko, état d'esprit, savoir faire, savoir vivre, discipline, compétence, maanaam mënin. Te système boobu noonu, président bi si la bokk, ministre bi si la bokk, député yi si lañ bokk, maire yi si lañ bokk, ñi nekk si armée bi si lañ bokk, policiers yi si lañ bokk, gendarme yi si lañ bokk, technocrates yi si lañ bokk, borom alal yi si lañ bokk, baadoola yi si lañ bokk, ñépp si lañ bokk. Maanaam kenn ku nekk si ñun système nga. Kon suñu bëggee soppi benn système, faw ñun ñëpp ñu décider soppeeku. Si système bu bon bi nga bokk, Yow mii di jiital guerre, corruption ngir am loo bëgg ci réew mi, ci système bu bon bi nga bokk. Yow mi war a ñëw xëy si 8 heures wàcc 16 heures, nga xëy si 10 heures wàcc 15 heures, fin du mois ñu jox la sa salaire, nga lekk 3 heures de temps ci suñu alal, mu doon riba, ci système bi nga bokk. Ci système bu bon bi nga bokk. Yow mi foog ne politique utukaay xaalis la, alors que politique nekkul lenn lu dul partager suñu xalaat pour benn doxalin pour jëm kanam. Kër dafa am politique, entreprise yi dañu am politique. Fépp fu waay bëgg am dara, fépp fu waay regroupé, faw mu am ay doxalin. Politique doxalin kese la, du liggéey. Ci système bu bon bi nga bokk. Yow mi yaakaar ne état moo la war a defaral lépp, état du fay say facture ndox, du fay say facture courant, loolu yow yaa koy liggéeyal sa bopp. État bi rôle la mooy faciliter la condition dund, condition yi ngay dund la lay yombalal. Loolu mooy rôle état, waaye le reste yaa koy liggéey. Si système bu bon bi nga bokk. Yow mii di gis fenn teg ko ci kaw dëgg te nga xam ne mën naa yàq réew mi. Yow mii di promouvoir la médiocrité, lu bon si réew mi, si système bi nga bokk. Si système bu bon bi nga bokk. Yow mii di saw si mbedd, di saltel mbedd bi, di sànni si mbedd bi, di dawal nu mu la neexee ak indiscipline, fo ne ne yaa moom mbedd bi, di yàq alalu askan bi. Waa waxtu soppeeku dafa jot, waxtu soppeeku lépp dafa jot, ñu changer Sénégal une fois pour toutes. Si système bu bon bi nga bokk. Yow mi amul benn civisme, amoo benn patriotisme, gëmoo dara si sa réew, si système bu bon bi nga bokk. Yow mii di demee liggéey si benn bërëb te demee woo fa xam-xam, demee woo fa mënin, maanaam compétence, ñu teg la fa ndax lan? Ger wala bralon. Si système bi nga bokk. Si système bi nga bokk. Yow mi nga xamante ne da ngay ger pour am marché Sénégal, si système bi nga bokk. Ak yow mii di joxe ay marché wala di recruter ay nit te jaarul si yoon, si système bi nga bokk. Si système bi nga bokk. Yow mii di gis li ñu war a defar si réew mi, nga am si possibilité nga defar ko, waaye jéemoo si dara, waaye bis bu ñu defaree nga jël sa làmmiñ di wax, di critiquer, si système bu bon bi nga bokk. Si système bu bon bi nga bokk. Yow mii yombalal sa dund, fo ne ne lépp dafa war a ñëw. Yow mii nga xamante ne tayal ngaa dem liggéey, dëkkee si pari foot, Lonase ak xbet, xeet yooyu noonu, si système bu bon bi nga bokk. Si système bu bon bi nga bokk. Yow mii di liggéey administration, wala nga nekk homme de tenue, wala nga nekk médecin, nga nekk fépp foo xamante ne war nañoo accueillir nit yi, nekk ci service nit yi, te respecté woo sa liggéey, doo ñëw heure, joxoo cër ñi am soxla ci yow, te xamoo ne xaalis buñ lay jox fin du mois ci poche askan boobu noonu lay jógee, c'est l'argent du contribuable. Ci système bu bon bi nga bokk. Ci système bu bon bi nga bokk. Yow mii di xeex pour say droit te xamoo say devoir. Système bi mi ngi ci ñun ñëpp, te suñu soppeekoo, waxtu boobu la liggéey Sénégal di gën a yomb. Kon gars yi, pour ñu yaakaar ne départ bi day ñëw rek yomb, nax ngeen seen bopp. Soppeeku dafa jafe, waaye résultat bi nga si am après mooy aljana gi. Président du ñëw rek changer lépp, mënta nekk. Ñun ñoo ko mën a dooleel, ñun ñoo ko mën a jàppale, mu am ay millions de Diomaye Faye, millions de nit yu dëggu, millions de nit ñu pare pour Sénégal mën a dem. Faaw ñu dooleel président Bassirou Diomaye Faye, di président bu jeune, te askan bi li ci ëpp ay jeunes ñoo fi nekk.
Message bu am solo la. Message bi mooy message su projet bi. Dégg ngeen li mu wax yépp. Système bi nag dee na, faatu na, rey nañ ko, te Sénégal yépp danañ si teg seen bët. Yow mi bokkoon beneen parti, yow mi newoon si lu jubadi, ñëwal si lu jub. Ngeen xam ne réew mi réewum Sénégal la, bu ñu bokk la, du mbiru parti politique. Kon comme ni ma ko waxee sama commencement vidéo bi rek, lii la le président Ousmane Sonko, président Diomaye Faye, lii la ñu bëgg, lii la Sénégalais yëpp bëgg. Te si kanam tuuti, bu ngeen si jàppee rek, di ngeen gis résultat yi, ndax di ngeen xam ne système bi tëb na, di ngeen xam ne toog muy dox jeex na, di ngeen xam ne di ngeen jàngi. Ku jàngi doo xam-xam, util xam-xam, te di nga ko am bu dee si réew mi nga ko jàngee. Te di ngeen xam ne yéen a ngi soog a am ay président de la République, incha Allah. Te lépp lu ngeen di ragal, xam leen ne rafet leen njortu, te xam ne Yàlla rek moo fi nekk. Ñuy wax jërëjëfe Ousmane Sonko, jërëjëfe le président Ousmane Sonko, jërëjëfe peuple Sénégal, waaye jërëjëfe président Ousmane Sonko bi nga xam ne moo ñu présenté projet bi. Ñun ñëpp ñu am détermination ak engagement yi ñu am ba ñun ñëpp ñu naan ñu jaa ngeen jëf. Wallahi, jaamu Yàlla, fayu Yàlla rek lañ ciy xaar. Fayu Yàlla nag moom mooy le président Ousmane Sonko. Ñu xëy gis Sénégal, te Sénégal gis ngeen tey leer na naññ. Sénégal yëpp firi nañ, Sénégalais yëpp tey ku tëdd di nga nelaw, ndax yeewu rek ñu ne la Macky Sall doonatul sa président de la République. Loolu doy na sant Yàlla. Kon Yàlla jërëjëf.